Juróom-ñaareel bi mooy na delloo ñi mu xañ seen droit civique, benn ci Khalifa Ababacar Sall bii, ñaar ci Karim Wade, parce que loo xam ne yëkkati nga ko dem ba juridiction internationale, ñu ne la jaarul yoon, nga ne damay jaay doole, kooku du nekk candidat ci réew mi. Loolu suñ ko seetaanee, ëllëg ci man la ñëw, gannaaw suba ci keneen lay dem. Dootu fi nangu élection lu dul ko ku fi war a nekk candidat nga war a nekk candidat. Sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko, waaye Macky Sall mooy tànn kuy candidat, ku dul candidat. Loolu jeex na Sénégal.
Bu ñu sañoon ñun, bu ñu sañoon seen oto yi duñu romb, mais bu ñu leen bàyyee pour ngeen romb, parce que xamuñ ban situation ngeen di dem fekk foofu. Comprendre? Te yéen seen devoir du pour gaañ, du pour gaañ, yaa ngi comprendre? Mais dañ toll ci situation boo xam ne lu xew Bignona, lu xew Ziguinchor, dégg nañ ko. Suñuy frère ñoo fa nekk ñuy dee, te ñun tey lenn leen mënoon def pour protéger leen, parce que yéen tey doo leen ay malfaiteur, mais président bi moo dem yóbbu ñu ba ñun ñu leen di xoolee comme ay malfaiteur. Yéenay rey, yéen ñi ngeen rey fee, suñuy rakk ngeen rey. Donc buñ nee bu seen arme yi bul romb, du maanaam dañ ne ñun arme doyuñ ko dara de, mais bañ ngeen dem ngeen gaañ leen. Donc boo leen eggee Bignona wala Ziguinchor, même boo leen ko deful ngir ñun, ngeen def ko ngir Yàlla, ngeen dawal yërmande, ngeen xam ne ñi ngeen di jàngaarloo seen i rakk lañ, ngeen dawal yërmande, parce que sinon mun nañ gaañante. Ñun fii bu ñu bëggoon ñu gaañante, te loolu du
C'est pas l'objectif.
Merci waa, tàccu leen ko.
Ils sont au courant ay xaaral.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage.